محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا
Salimin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sayxuna al Xadim, di nuyu tey siyaare Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi te dëgëral ko ba mu àggale naalam yëpp ci sago, te nun taalib yëpp nu ànd ko ak moom. Maa ngi nuyu di siyaare sama kilifa, sama jawriñ, Sëriñ Moussa Nawel, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko te dëgëral ko ba mu àggale yéeneem ci sëriñ bi te ñu ànd ko ak moom. Maa ngi nuyu di siyaare kilifa yoon wi yëpp, bàyyiwuma kenn. Li ëpp ci ñoom ñëw nañ fii masawu ma ànd ak man li ma dal. Ñi mënta ñëw itam yabal nañ seeni njaboot wala ñu woote téléphone ànd ak ñun li ñu dal. Moo tax li diisoon ci ñun lépp suñu Borom woyofal na ko. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant bu baax a baax itam sama bokk yi, kenn desul, kenn ku nekk ci ñoom ab taxawaayam kawe na ci man lool, tax na li ma doon yëg lépp suñu Borom woyofal na ko. Di sant bu baax itam bokki taalibe yëpp, ñi féete ci biir réew mi ak ñi féete ci bitim réew, kenn ku nekk ci ñoom, ñi mën a ñëw nañ, ñëw nañ, ñi mënta ñëw itam woote nañ téléphone ànd ak ñun li ñu dal. Di nuyu jullit ñëpp, di nuyu waa réew mi yëpp, di leen baalu àq ci coono yi nga xam ne toggoo nañ ko te lii dal ci suñu kaw tax ñu toggoo ko. Suñu Borom mi tax ñu ànd ak nun lii, Yàlla na suñu Borom fayal leen boppam ci barkeb sëriñ bi. Maa ngi nuyu bokki journaliste yi fi teew yëpp, di leen jaajëfal, ndax bii mooy ñaareel bi yoon ñuy jóg te suñu yitte ji tax ñu jóg. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Li taxoon ma woote jataay bii nag, mbir mi bi mu xewee ak nëga ni samay bokk ak samay rakk ñoo ci doon wax. Liñ ci wax lépp itam noonu ñu ko waxee noonu la demee, ndax maa leen ko wax loo. Booba sama yaram moo ma mayutoon ma mën a wax ak yéen, waaye suñu Borom defal na ma taw feex ba maa ngi yëg ak woyof ci yaram wi. Moo tax ma bëggoon a jataay ak yéen, leeral leen ni mbir mi demee. Noonu ko Sëriñ Saalix sama rakk waxe woon, noonu la demee. Sëriñ Basiiru Mbàkke sama rakk mi ci wax barki démb it, noonu mu wax noonu la demee. Man nag damaa xam ne nettali ci làmmiñu Borom lay gën a leere, te suñu Borom defal na ma ak woyof, mu bëgg a janoo ak yéen, leeral lal leen ko sama bopp. Mbir mii may wax nag, Yàlla laa ci jël seede. Suñu Borom mi amul kumpa xam na ni lii may wax nii la demee. Ñeenti éléments yi ñëwoon fii ci kër gi itam, buñ jéggee lii may wax, xam nañ ni lii may wax nii la demee. Commissaire Faye mi leen yabaloon itam, bu déggee lii may wax, dana xam ne lii may wax nii la demee. Loolu Yàlla moo koy seede ak ñooñu ma tudd. Altine la 10 mai, jamonoy 9h30 ci suba jàpp 10 heures. Yeewooguma ndax ñoo ma yee, moo tax ci waxtu yooyu laa jàpp, waaye xooluma montre, waaye ci waxtu yooyu lay war a doon. Am na ku fëgg sama buntum nekk, insisté bi mu waxee ci sama gone yi kër gii la, gone yu jigéen yi nga xam ne ci juróom-ñaareet la ñu toll wala juróom-ñetteel. Ci laa jóge ubbi sama buntu nekk, ubbi ma bunt bi yëpp itam, luy lu sama bopp mën a génn ba ma wax ak moom rek laa ubbi ci bunt bi. Ni ko lan la? Mu ne ma kii moo la soxla woon. Kooku àndu si, mi ngi sol am njëmput bu weex ak caay ju weex. Bi ma ko xoolee xàmmeewu ko, ma ne ko kooku, bi ma ne ko kooku Basiiru Ture rek la ma wax. Ma ne ko koo soxla woon? Mu ne ma yow. Waxuma it jaarul ci sama tur, yow la ma wax. Man ma jàpp ne dana ma Basiiru Ture la tudd. Ma ne ko Basiiru, da ngay dem ba midi nga woo ma téléphone wala nga ñëwaat fi, ndax damay doog a tàmbalee dallu. Yàlla dogal na bis boobu damaa julli suba def sama maaxus doog a tëdd. Daanaa dallu ci guddi gi, waaye bis boobu dama guddi gi yëpp tëdduma, damaa julli sama suba ba def sama maaxus doog a tëdd. Ma ne ko da ngay bàyyi ba midi nga ñëwaat fi wala nga woo ma téléphone, ndax damay doog a tàmbalee dallu. Lii lañ seq ci ay wax. Moom kooku ci la ba ma xëy sama buntu néeg, dugg ci biir néeg bi, fekk néeg bi sama ñaari doom laa ci tëddal yu jigéen. Ki ci mag 12 at, 13 at lay am.
Foofu ci laa ko poñee, xëccaat ko ba ci buntu néeg bi, ndax man ab bandi laa ko teg. Ci la ma waxee ni ma police, ci poñe googu ma ko poñe, moom poñe gu ma booba de. Ci la ma waxee ni ma police, ma bàyyi. Bi ma waxee police, daa génne aw carte it wan ma, ma bàyyi poñe bi, ni ko taxawal ne kon ma ubbi la buntu salle bi. Mu ne ma déedéet, dañuy dem ni police la. Ma ne ko nag man xam naa samay droit. Police convocation ngeen ma sañ a indil, ma wuy si leen, waaye sañoo ma fekk sama kër di ma jël si. Mu ne ma 2 weer a ngi nii ñu lay convoqué te wuy si woo. Bi mu waxee loolu, samam xel ni kon nag am lënt am na, ndax man gisuma convocation, kon war na maa wuy ji ci lii muy wax. Ci laa ni ko taxawal ma sol mbubb ñu dem, ndax moo ma yee. Xaftaanum naat ak caay ji may fanaanoo moom laa sol, solu may daal, ndax jàpp moon a génn sama nekk. Xale bu fëgg sama buntu nekk laa doon waxal. Moom lim nanguwut mooy ma duggaat ci sama biirum nekk. Ma ne ko nag lii nga bëgg, commissaire bala yabal sax bu ñëwoon mënumaa jëlee nii sama kër. Daal ni ko génnal sama nekk. Mu daan may poñe ni ma dañuy dem police la, ma poñewaat ko. Foofu ñu poñantiwaatee, ci la ñett dugg si ci buntu werandaayu kanam bii lañ jaare. Maa ngi leen di gis. Lu ubbi sama buntu werandaay sax man xawma ko, ndax fekkiwuma ko. Ñett ñooñu biñ ñëwee ci saasa lu ma manoote ca lañ nekk. Loolu nag bañ naa ko lu ma man. Ñoom itam ci diir buy toll ci 30 minute, bu ko manqué li mu koy manqué du bari. Man ak ñoom ñeent ñooñu rek ak sama ñaari doom yooyu nga xam ne ñoo leen yee. Ñoom tiitaange moo leen jàpp ba yuuxuwuñ, ndax bu ñu yuuxu woon seen maam dégg ko. Waaye dañoo taxaw di seetaan di jooy rek. Lu mat 30 minute wala li mu koy manqué du bari. Luñ mën ci mettital ma ngir ma nangu manoot yooyu ngir ñu yóbbu ma, def nañ ko. Ma itam lu ma man ci bañ loola def naa ko. Bi ñuy toll ci luy toll ci 30 minute, ci laa yëg ci sama bopp ab coono. Ci lañ ma xëcce bay buntu bay bëgg a génn bâtiment bi. Foofu bur yu boobu ci la soxna Soda sama waajur mii fii mooy néegam. Looloo ko yee xam naa. Ci la ubbee buntu saal bi yam ci noonu. Ci la daw wut si ma, kenn ci ñoom moo ko dóor ba max ko mu daanu. Foofu nag li ma doon bañ foofu laa ko defee, ndax foofu laa leen bàyyi ak sama bopp. Waaye ñoom ñu ngi continuer ci rythme bi ñu nekkee woon. Foofu nag fi lañ ma gaañee dëgg moom, ndax ñaar ñi téye woon ci samay loxo naka jekk ngir bëgg maa mënoon te loolu toujours maa ngi biif kii nanguwuma loolu. Loolu ak ñu génne ma kër gi ci anam googu ak sama bakkan rot laa yemale woon képp moom. Bi ma leen bàyyee noonu ak sama bopp, ci la kenn ci ñoom, ñaar ñi téye sama loxo di manote, kenn ci ñoom moo ma doxe ginnaaw fi, fii la dugal loxoom, nii la ma xoje, ci sama ginnaaw la nekk, nii la ma xoje. Ki taxawoon ci sama buntum néeg te sol njamput bu weex bi ak caaye ji moo taxaw ci sama kanam. Kooku rek laa ci xàmmee, ndax ñett ñi ci des bi ñu ñëw fekk nañ ma nekk ci fitna ci xàmmewu ma seeni kanam. Waaye kenn kooku taxawoon ci sama buntu néeg moom bu taxawoon fii ma ne kii la, moom rek laa ci xàmmee. Kooku moo téye ci sama cër, kii xoj ma. Foofu lañ ma naje ba ma xam man foofu laa noppee xamee dara ci àdduna. Bi ma yeewoo daal ci sama buntu kër laa fekk ñu tëral ma fi manoote ma. Bi ma siggee xool sëñ Cheikh Abdou Latif sama waajur laa fekk mu tiim ma ak nit ñi ak ñeent ñi ma doon jël si. Ci laa waxee sëñ Cheikh Abdou Latif ni ko nañ tekki manoon yi ndax mi ngi may gaañ. Sëñ Cheikh Abdou Latif wax leen ko ñu lànk. Ci la sëñ Cheikh Abdou Latif wooyee commissaire Sarr ni ko waxal ñii ñu tekki manoot yi. Commissaire Sarr ni ko jox ma kenn ci ñoom. Nee na ba mu ko waxee dane ko caabi ji dafa réer. Commissaire Sarr ni sëñ Cheikh Abdou Latif maa ngi ñëw kon. Ma ñaan ndox ndax booba nooyi daf maa jafe lool, ñu gàntal ndox ma. Ci la ma sëñ Cheikh Abdou Latif ni ma Bassirou jugal dugg ci sama oto ñu dem commissariat. Kenn ci élément yooyu ci la ñëwee, ñëpp a ngi koy dégg, ñu nekkoon ci mbedd mi ñëpp dégg nañ ko, sëñ Cheikh Abdou Latif dégg na ko, ñi ko fekke woon ñëpp dégg nañ ko. Ci la ni ma Bassirou Touré jugal dugg ci oto bi. Kenn ci élément yi moom wax loolu. Bi mu ne Bassirou Touré jugal dugg ci oto, ma ne ko kuy Bassirou Touré? Mu ne ma yow. Ma ne ko man damaa bëgg a xam yéen kan ngeen di jàpp si. Mu ne ma Bassirou Touré la ñuy jàpp si. Ma ne ko man Bassirou Mbacké laa tudd. Bu ñaagee ci commissariat ba loolu dana leer. Sëñ Cheikh Abdou Latif dugal ma ci otoom ak kenn ci élément yi ak Mamor Mbacké mi doon dawal oto bi. Bi ñaagee ca commissariat ba, sëñ Cheikh Abdou Latif ak Mamor Mbacké ñëw ma lëng ñu dugg ca bureau commissaire ba. Commissaire Faye rek lañ fa fekk menn moom ak ñeenti éléments yi ma jël si ak sëñ Cheikh Abdou Latif. Mamor Mbacké génn wutal ma ndox ñëwaat. Bi mu ñëwaatee moom dafa génn bàyyi ñu fa maag commissaire Faye ak sëriñ Cheikh Abdou Latif ak ñeenti éléments yi. Commissaire Faye lenn la wax, maag sëñ Cheikh Abdou Latif dañ ko déglu mu wax ndax xamuñu lu ma fendi man. Commissaire Faye ci la waxee sëñ Cheikh Abdou Latif ni ko Bassirou Touré mii, Bassirou Touré la ma wax de, 2 weer a ngi nii ñuy déglu ay téléphone am, daa am mbir mu ñu topp te ci doon déglu ay téléphone am, ni ma jox ma say téléphone. Ma jox ko sama ñaari numéro yi ma am, ñëpp moom lañ ma xamee, amul adduna bi yëpp a ngi may dégg, adduna bi yëpp sama ñaari numéro yooyu la ñu yor: 77 678 12 63, 76 609 65 57.
Moom laa jox commissaire Faye, mu jug bàyyi ma ci bureau bi, maak sëñ Cheikh Abdou Latif ak ñeenti éléments yi ñu toog. Lam génn daal ci 5 minute ci lay war a toll, dellu siwaat ni sëñ Cheikh Abdou Latif dañ koo jaawale, numéro yi kat bokkut ak numéro yi ñu doon déglu, ku tudd Bassirou Touré lañ doon seet, jaawale ko ak moom mii, kon dañoo jaawale ci jëmm ak këram ndik, kon ki ñu wan këram moo ñu trompé. Moom commissaire Faye daal di wax ne jaawale gi nag mën naa nekk, ndax man commissaire Faye mi bu ma janoo woon ak Bassirou Touré mi ñu seet du ma ko xàmmee ndax mësuma ko gis. Sama ñeenti éléments yi la jël si woon itam bu ñu janoo woon ak Bassirou Touré duñ ko xàmmee ndax mësuñ koo gis. Ni ma kon jaawale gi mën naa nekk. Bi mu waxee loolu, ma ne ko commissaire Faye, da nga ni nit la woon sama kër, ki la woon sama kër laa bëgg man ak moom ñu jàkkaarloo, ndax Bassirou Mbacké mën naa dem fenn tudd fa Bassirou Touré, Bassirou Touré def fa njaaxum, waaye ki xam kër Bassirou Touré, ki xam Bassirou Touré bay wane këram, bay wane sama kër, kooku moom bu janoog Bassirou Touré dana ni kii mooy Bassirou Touré. Kooku mooy jàkkaarloog man, bu ne maay Bassirou Touré, xamaguma lu ngeen toppee Bassirou Touré, waaye lu ngeen wax ni Bassirou Touré ko def, bu boobaa danaa ko nangu. Mu ne ma police du liggéeyee noonu, moom commissaire Faye, kooku suñu source la, duñ la ko wax, duñ la ko wan. Ma ne ko kon sa ñeenti éléments yi taxaw dañ maa wax ni ma jox ngeen ma convocation ñaari woon te wuy si, 2 weer te wuy siwu ma. Léegi kenn di woon convocation ba na ñëw, bu janoog man ni man la jox convocation wala ci kër sama kër gii la ko indi, wala boog da ko jox kenn ca kër ga, ñu dem ca kër ga dajale ñëpp, mu wax kam ko ca jox ak kam ko jox itam, xanaa defal na ko décharge. Loolu moom commissaire Faye tontuwuma ci, yeeyu ca, yàbbiwu ca. Ma ne ko nag man daal nu ngeen jaawalee sama kër, man sama xel da ko nanguwut. Mu ne ma sa kër moom jaawale wuñu ko, ki ñu wan sa kër kon moo ñu trompé, waaye sa kër la ñu wan. Pour moom commissaire Faye mbir yëpp jeex na, daa jàpp ne damay jug war a jug ñibbi. Ma ne ko déedéet nag, demeewut noonu, da ngeen maa fekk sama kër, def ma ni ngeen ma def, manoote ma ci sama buntu kër, samay bokk ak ñëpp romb ma, sama der tilim. Da ngeen a jàpp ne man maay dem naan dañ maa jaawale. Yow mii def yónni ñi bañ def lii ñu def, nga ne danga maa jaawale. Ci dañuy ànd nga dem ci samay kilifa, nga wax leen lii nga ma def ak jaawale ak li nga wax ni danga maa jaawale. Moom xamagut samay kilifa de, xamagut booba maay kan itam, xamagutoon it samay kilifa. Fi maa koy bëgg a wax samay kilifa. Ci laa ne ko fa nga ma jële woon fa la sama waajur nekk, daañu àgg ba ca moom, nga wax ko di ko danga maa jaawale, li nga ma def moom fekke na ko. Buñ fa jógee dem ci sama kilifa sëñ Moussa Nawel, nga wax ko li nga ma def, wax ko ni danga maa jaawale. Bi ma ko ko waxee, automatiquement dafa jug ni nañ dem. Sëñ Cheikh Abdou Latif ni ko toogal ñu xaar commissaire Sarr, ndax nee na mi ngi ñëw. Loolu commissaire Sarr boobu ak seegut, nga xam ne toogaat nañ fa 5 minutes yoo xam ne waxuñu, di xaar commissaire Sarr. Man ak sëñ Cheikh Abdou Latif ak commissaire Faye ak ñeenti éléments yi rek ñoo nekk ci bureau. Lu mat 5 minutes commissaire Sarr doog a agsi. Commissaire Sarr bi mu agsee, commissaire Faye moo ko wax lim ñu waxoon, damaa jaawale. Ba mu ko waxee itam, ma waxaat commissaire Faye, commissaire Sarr ak commissaire Faye ni leen li du man maay dem naan da ngeen maa jaawale, yéenay dem wax ko samay kilifa, tudd foofu sama waajur ak sëñ Moussa Nawel. Commissaire Sarr bu déggee samay kilifaat foofu la koy dégg. Ñu daal di jug yëkkati kàddu, commissaire Sarr jëlu fa kàddu, commissaire Faye fa yëkkati kàddu comme noonu ma waxee. Ñu jug ànd ak sëñ Cheikh Abdou Latif ak commissaire Sarr ak commissaire Faye, ñu ñëw fii lañ toog ci sama kanam waajur, ay bokk yu bari fekke nañ ko. Commissaire Faye wax ni man kat maa jaawale kër Bassirou Touré ak ba kër Bassirou Mbacké, jaawale jëmmi Bassirou Mbacké ak jëmmi Bassirou Touré, ba jëf-jëf ji maa ngi jéggalu, wax ko ci kanamu sama waajur. Ñu jóge fa dem ci sëñ Moussa Nawel, mooy sama kilifa. Sëñ Moussa Nawel moo toog, sama waajur sëñ Cheikh Abdou Latif toog, ñaari commissaires yi toog, muy commissaire Sarr ak commissaire Faye, ak sëñ Moussa doomi sëñ Moussa Nawel, ak sëñ Moustapha sama rakk. Sëñ Moussa Nawel moo ubbi jataay ba. Lan la wax? Dane commissaire, lan nan la mbir yi demee, lu xew? Xamagul li xew. Commissaire Faye wax ko lii mu wax sama waajur, ni ko man kat maa jaawale kër Bassirou Mbacké ak kër Bassirou Touré, maa jaawale jëmmi Bassirou Touré ak Bassirou Mbacké, ba def samay élément def lii ñu def. Loolu nag ëpp na te noo ngi koy jéggulu. Sëñ Moussa ni ko kon da ngeen koo jaawale? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon da ngeen kon yéen a ko tooñ, yéen a ko tooñ la sëñ Moussa wax, kon yéen a ko tooñ. Commissaire Faye ni waaw. Sëñ Moussa ne jëf jii de rëy na fi nun lool, comme da ngeen a wax ni da ngeen koo tooñ, ñi jëf-jëf ji no maa ngi sàkku ngeen def ci ñoom yar bu tollu ak jëf ji ñu jëf. Wax fi ko mbir mi toll, daldi ne dama leen di boole ak sa, da ngay àndaat ak sa waajur wii sëñ Cheikh Abdou Latif ak sëñ Moussa sama doom ak ñaari commissaires yi, Ngeen dem ba ca sëñ ba, sëñ Muntaxa, commissaire Fay leeral lii mu wax ci kanamu sëñ bi, te ngeen wax, ñu wax sëñ bi itam sama ta li ma ci bëgg man, muy lii ma sàkku. Ma ñaan ko foofu pour leeral ko moom sëñ Moussa li xew, niñ ma def, muy feey yi ma leen wax, ma leeral ko sëñ Moussa. Ñu yëkkati jataay dem, sëñ Muntaxa, sëñ Cheikh Abdou Latif, Xaadim Diop ma doonoon ministre, sëñ Moustapha Diop, ñaari commissaires yi ak sëñ Moussa ak sëñ Moustapha sama rak ñoo nekk ci néeg bi sëñ Muntaxa nekk. Bi ñu agsee, sëñ Muntaxa daal laaj commissaire bi nu mu demee. Commissaire Fay wax la mu waxatoon: ñun kat, man kat maa yebal ña fa dem, waaye da ki ma wan kër ga moo ma trompé, ndax dañoo jaawale kër Bassirou Touré ak kër Bassirou Mbacké, jaawale jëmmi Bassirou Touré ak kër jëmmi Bassirou Mbacké, ba samay élément def li ñu def. Ñoom nag ay ndaw lañ yoo xam ne toujours bu ñu leen di yebal dañ leen di dénk, waaye waxtu ñëwee lu mel ni la ñuy andil. Maa ngi jéggulu. Noonu la commissaire Faye wax. Bi mu daaneele, sëñ Muntaxa moo yëkkati kàddu. La sëñ bi wax dane ko: mbir mii de ngeen jëf ci sama kaw njaboot ngeen ko jëf, waaye man sëñ Muntaxa maa jiitu ci taalib yi. Moo tax sama njaboot bu defee lu warut, bala ngeen ko jël si man maa leen koy jébbal. Waaye maa ngi leen di wax ni njaboot gi ngeen jëf ci moom jëf ji, sama njaboot la, waaye daa bokk ci day sama njaboot bu jub, day sama doom ju jub. Noonu la ko waxe, ci moom ngeen jëf-jëf ji. Daan ne loolu yi sëñ Muntaxa, sëñ Moussa di sàkku nag, muy yar boobu yi ci war, man ci sama wàllu bopp foofee la loolee laa cay sàkku. Te jàpp naa ni sax li leen ci war a fekk, lii sëñ Moussa sàkku moo ci war a gën a woyof. Loolu la sëñ Muntaxa wax. Daan na ñaari commissaires yi, commissaire Faye ak commissaire Sarr: ndax dégg ngeen li ma wax bu baax? Ñu ne ko mu ne: ndax dégg ngeen li ma wax bu baax? Ba muy ñaari yoon. Daal ni ma: Basiiru, bi ma déggee mbir mii, xalaat naa xalaat nu mu war a mën a amee, xawma ko. Xalaat naa ba tey nu mu mën a woyofe ci man itam mënta woyof ci man, te xam naa ne ni mu diise ci man noonu lay diise ci ñëpp. Waaye ni ma yow Basiiru mi nag yaay ki ci war a sant Yàlla, ndax mbir moo sababut ci sa loxo, defoo ko, mu mën a dal nii ci sa kaw, loolu la ñuy tuddee ab nattu. Ni ma am nattu nag, su ku suñ borom bëgg a dimbale, bëgg laa yéege foo xam ne say yëf yóbbuwu la fa la koy teg. Ni ma kon yow yaa ci war a sant Yàlla. Bi mu daaneelee moom sëñ Muntaxa foofu la daaneele, ma ñaan ko ni ko damaa bëgg a yëkkati kàddu. Daal di yëkkati kàddu, leeral ko lii feey yi ñu ma def ci kër gi, ni ma ko waxee woon ci kanamu sëñ Moussa. Ba feey jeex, ma ne ko nag sëñ bi, lenn rek laay sàkku: sama der ñii dañ ko taqal, mettital sama yaram. Mettitu yaram bi moom diisut ci man, bu suñ borom nam mi mu wér, balaa yàgg dara danaa wér, waaye der bu tilim la as gor xajowut. Moo tax dama bëgg ñii ñi war a leeral li muy yoon ñu leeral ko. Bu fekkee ni Basiiru Mbàkke man mi taqe naa ci dara, wala ma laale ci dara, wala ma dégg ci dara rek, bu boobaa lu yoon santaane, sëriñ bi bëgguma nga tinuma, bu boobaa damaa jubadi, lu ca yoon santaane nañ ma ko def. Bu fekkee ni yoon gëstu na nag ba ne Basiiru Mbàkke mi xam na ne dañ ko fekk këram, tooñ ko ci yaramam, taqal ab deram, bu boobaa yoon ña def loola la war ca ñoom, yoon dana ko xam, dana ko def. Lii rek laa ci bëgg, loolu laa sàkku ci kanamu sëñ Muntaxa. Sëñ bi ñaanal ñu jug dem. Fee yi noonu la demee, li am ci sama kër ak sama kilifa yi ma ci jataayal foofu la yem. Mbir mi nag Basiiru Ture miñ ci tudd ba jaawale ma ak moom, ba jaawale ma ak moom, Yàlla daa dogal Basiiru Ture man, Yàlla daa dogal waroon nañoo mën a jaxasoo, ndax ci njabootu Daaru Minam la ma bokk, ci njabootu Daaru Minam, waaye suñu borom moo dogal jaxasoo wuñu. Basiiru Ture buñ nuyoo ci jàkka ji lañ nuyoo ci pénc mi, mësuma woo téléphone, amut sama numéro, awma numéro, mësuma ko woo téléphone, mës sa ñëw sama kër gii, mësuma dem këram. Sama rakk yi yëpp itam bi lii amee laaj naa leen ndax amoon nañu ak moom benn jaxasoo, nee nañ ma nii ma demee ak moom rek lañ demee ak moom. Moom moomu ñu ma jaawaleel itam mbir mi xew bañ ko cay tudd bisub altine le 10 mai bi ma policiers yi di jël si fii ci sama kër. Bu fekkee ni man Bassirou Mbacké déggoon naa ni am na mbokkum taalibe mu dëkk ci dëkk bi ñu agressé ko ba def ko loolu, bu fekkee ni déggoon naa ko ci nopp rek, xew-xew boobu bu fekkee déggoon naa ko ci nopp rek, Sayxul Xadim seere na ni bu ma tëddee Yàlla bu ma yeew, bu ma tëddee yeewu nag suba, bu ngeen déggee ni tëdd naa yeewu, xam leen ni sama ngiñ li dëgg la. Bu fekkee déggoon naa ni am na mbokkum taalibe mu nekk ci kër gi mu ñu agressé, dégg laa wax de, dégg ko ci nopp, Ndax man yi nit ñi jote xabaar yëpp, Yàlla daa dogal fonkuma ko, ndax man du ma déglu rajo, du ma seetaanu télé. Daara jee ma nekk ci Ndulo, danaa fa def weer wala ñaari weer, yitte may indi Touba. Daara ja bu ngeen fa demoon, bu ngeen ko xooloon, daara jëpp laa wax de, du ngeen fa fekkub télé, du ngeen fa fekkub rajo. Réseaux sociaux, lu jëm ci wàllu internet itam, Yàlla daa dogal mel moom WhatsApp laa ci am. Ba internet xeweek nëgëni, ku mu neex, bu fekkee ne ku ci bokk am na anam yu ñu ko mën a xamee, mën ngeen a gëstul seen bopp ba xam Bassirou Mbacké mas na ci am benn compte ci anami internet yi. Mësumaa def vidéo, mësumaa wax ci télé, mësumaa bind lu dul WhatsApp mi nga xam ne sama rakk ji sëñ Saliou moo ma ko installé ci sama téléphone, te waxtu ma changé téléphone du ma ko mën a installé waatal sama bopp, moo ma koy defal, moo ma ko defal, ma jàppe ko ab téléphone. Man ñaar yi laay jëfandikoo, téléphone ak WhatsApp. Yàlla daa dogal mbir mën naa xew ba xew yi, lu ma ci nit wowut téléphone wax ma ko, wala mu ñëw ci sama kër wax ma ko, du ma ko yëg. Mbir mii nag noonu laa ci toll. Sayxul Xadiim ci laa giñ ne bu fekkee ni dégg naa ko rek, dégg nit di ko wax ci anam gu ma ko mën a dégg, wala ci rajo, wala nit wax ma ko muy xew-xew boobu ci bi police yi ñëw sama kër, bu ma fanaanee tey jii xëy yeewu, na ngeen xam ne sama ngiñ loolu dëgg la. Noonu ma nekkee victime nag ci loo xam ne xew-xew ba sax déggoo ko woon, ñu ñëw man maa jaawaleeg am Bassirou Touré, jëf ma jëf ji ci sama yaram, taqal sama der, ma yëg ni ab victime la boo xam ne yëguma li xew, xawma lu xew. Dafa mel ni àdduna dafa xëy rek daanu ci sama kaw, te man ma xam sama bopp ak Yàlla mi ma bind ñoo ma moo ma xam ak man ma xam sama bopp, ma xam ne ci sama bopp bu ak jàmbure doon tax a mucc akum njub, Sayxul Xadiim seere na ni bis boobu du ma ko am ci àdduna, du ma ko am ci àllaaxira. Moo tax man maa yóbbu mbir yi ci yoon pour bëgg lu leer, ndax dañoo taqal sama der ba noppi tooñ ma ci sama yaram. Ànd naa ak samay avocat, def naa plainte. Maa ngi nuyu sama avocat yooyu di leen sant bu baax, ndax am nañ ci ab taxawaay ba jébbal nañ procureur sama plainte. Maa ngi sant foofu itam autorité judiciaire yi, ndax bi leen samay avocat jébbalee sama plainte, am nañ ci taxawaay, rawatina procureur, maa ngi koy sant bu baax. Am na ci taxawaay ba def na ci yitte ba jox na enquête ba ña ko ña war a def enquête ba ña nga ca. Loolu laa ne woon danaa leen woon yéen bokk yi wax leen li ñu ma def ak mbir yi ni mi ngi ci loxoy yoon te maa ko ci yóbbu. Maa ngi am yaakaar bu baax a baax nag ci yoon ni dana def liggéeyam ba dëgg feeñ. Dëgg gi moom suñ borom mi ñu tiim laa xam ne mooy leeral dëgg gi ba bu ci Bassirou Mbacké waxuma mu ci taqe dara ak laal dara, waaye bu ñoom ci seeni gëstu rek buñ mënee xam fenn ba xam Bassirou Mbacké dégg na li xew rek, dégg buñ amee benn information ne Bassirou Mbacké déggoon na li xew rek, kon bu boobaa nañ jàpp ne Bassirou taqe na ci, laale na ci. Bu boobaa loolu laa sàkkuwaat ci samay kilifa, sëñ Moussa Nawel ci laa sàkku, loolu laa sàkku ci moom, sëñ Mountakha loolu laa sàkku ci moom, ni leen ñoom lii du seen mbir, yóbbu ci yoon, loolu sama mbirum boppa, maa ko yóbbu, maa yóbbu mbiri ci yoon. La ma leen wax itam muy Sëriñ Moussa Nawel muy sama kilifa di sama jëwriñ, wax ko sëñ Mountakha, mooy bu yoon defee liggéeyam ba ni Bassirou Mbacké taq na ci wala laale na ci, Mbacké bu leen ma tinu, ndax bu ngeen ma tinoo seenu dar dana tilim, ndax bu boobaa seenu njaboot moo jubadi, te bu ngeen ko tinoo seen der tilim, te man du ma tilimal seen der. Bu fekkee ne yoon setal na ma nag, bu boobaa yoon adduna bépp danañ xam ne Bassirou Mbacké ab daram set na, taqewut laale wu ca. Ñama def loola muy tooñ googu itam ci sama der ak ci sama yaram, bu boobaa yoon it dana xam la ko waral ak la tax ñu def ko loola, yoon dana def ab liggéeyam. Loolu laa ne woon mbokk yi, danaa leen woo waxtaan ci ak yéen, leeral leen nii rek la demee. Te lii may wax, suñ borom mi amul kumpa xam na ni lii ma wax Sayxul Xadiim seere na ni bu ci dara dul dëgg, bu ci benn baat képp waroog li am, bu ngeen xëyee rek laaj ne maa ngi dund, jàppale ni sama ngiñ ji dëgg la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.